Jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Asalaamualeykum mbokku réewum Sénégal, asalaamualeykum mbokku Ndakaaru, asalaamualeykum askanu Lébu, asalaamualeykum famille sportive, njabootu làmb. Ñu ngi am xol bu diis bu tiis di yëgle génn àdduna Maam Gorgui Ndiaye. Maam Gorgui Ndiaye, ancien lutteur nekk Fass, def ci làmb ay jaloore, def ci làmb cosaan, bokk ci mbër yi nga xamante ni kenn dootu leen fàtte. Maam Gorgui Ndiaye gane si àdduna 1939, génn àdduna 2024. Maam Gorgui mi ngi juddu le 14 novembre 1939, mi ngi génn àdduna tey jii bisu àjjuma bi la génn àdduna di le 9 février 2024. Ñu koy jaale Fass, di ko jaale écurie Fass. Fekki na Mbaye Guèye Tigre de Fass, fekki na Faga, fekki na Boy Naar, fekki na Mor Nguer Tubaabu Joor, waaye fekki na Duba Lees, fekki na Boy Bambara, Papa Kan, mbokk yi ak ñeneen ñoo xamante ni li mu nu leen te ñu bokkoon ak moom génération. Ñu jaale ko làmb jépp, jaale ko écurie séeréer, écurie waalo, jaale ko Mermoz, jaale ko écurie Balla Gaye, jaale ko Pikine gépp, di ko jaale képp koo xam ne mbër nga, di ko jaale nag le CNG de lutte, di ko jaale président Alioune Sarr, di ko jaale Bira Sène, di ko jaale les ministres des sports yi fi jaar ba tey jii ci Lat Diop. Mbokk yi, Maam Gorgui Ndiaye yàgg noo bégal, mi ngi noonu moo génn àdduna. Et képp kuy communicateur traditionnel.
Lali ji bismillah ma dee ci door Gorgui Ndiaye sëtu Maram ji góoru Jatu Njaay bàyyi Jatu Njaay gaañu nuru bu mag ñoom cuuna rey ma juum waana rey ma saay ma ne lii du neenu neen ndax neen du wërum réew bakay may su ma daan noona maa juum ma ne lii du neenu neen jabal mayum Faal jabal mayum Pikin groupe Kappa bala baax Kappa bale woon mu mën a demba tey tey nii mbaru demba yaa ngi nii, mbaru demba yaa ngi nii ànd ak Alaaji Njaay, mbaru demba yaa ngi nii ànd ak 2STV. Ma ne Alaaji Njaay da ngaa def lu baax.
Ci bopp bi Alaaji Mansour Mbaye, képp kuy reporter sportif, Majib Sène, Pathé Fall Dieye, Abdoulaye Diaw, Abdoulaye Dabo, ñu ngi leen di jaale Maam Gorgui Ndiaye, di ko jaale képp koo xam ne sportif nga, képp koo xam ne mbër nga, moo xam nga nekk ci écurie boo mën a ne. Maam Gorgui yàgg feeñal ay mbër, Maam Gorgui yàgg wone cosaan, Maam Gorgui sunu papa, Maam Gorgui sunu nijaay, Maam Gorgui sunu xarit, l'enfant chéri de Dakar. Tey jii di le 9 février 2024 ci la Maam Gorgui génn àdduna ci wetu tàkkusaan, mu doon bisu àjjuma. Ñu am ci yaakaar, am ci xalaat, Yàlla na gisanteeg Seydi Jamil, Yàlla na gisanteeg Seydi El Hadji Malick Sy, Yàlla na gisanteel ak yaakaaram Babacar, Sëriñ Babacar. Mbokk yi, kooku sunu xol la woon, sunu xarit la woon, sunu papa la woon, sunu soppe la woon. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Maam Gorgui Ndiaye.
Bekkaay de ma jënd ak Teres Ndiir seeni mbay Njaay Babacar Gueye Caar. O ñang ma ca mbaaw mbër la woon Modou Ca Ousmane Mbengue nga ca mbaaw, Ablaye Buy ca mbaaw, waaja ca mbaaw, Mbeex Ndooy ca jokkul ca Tëngéej, réew mu laaw Ibsan seen mbër la woon, Mor Jaxate Gammu Gay sa Tëngéej, Songaan Gay ca dangu mbër la woon. Bar ñi géej xam nañu Bekkaay Gay, réew mu laaw Moussa Ndiaye Massa Dias seeni jën ma ca Thiès mbër la woon.
Lañ leen dem ba jëndeel seeti ko Falang Njaay doomu yaay Tina Ndoy Mbéy Njaay Mbay Jóob Jóob sa dender Abdou Njëmbo moo bay jong un moo jëndër yàqu ñuy woon ni mbër sàkku ñambi ci waawoon mbër la woon. Jean Pierre Suger mbër la woon. Edouard Massa Ndaw mbër la woon.